Ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Lodo ak ca Goxu Mbaaj nekk ca Ndar, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
94.0.
Xibaar yi, li ci gën a fës, tontu du forox. Mansour Faye tontu na Ousmane Sonko mi wax ne dafa yëg boppam, moo tax moom goro njiitu réew mi ne du wujji waa OFNAC. Mansour Faye siiwal ne Ousmane Sonko da ko doon saraxu pour mu wutal ko audience ak président Macky Sall. At ci bésu tey bi Khalifa Sall génnee kaso boobu ba léegi nag, liñ koy dégg bëriwul. Moom maire Dakar bi woon Khalifa Sall sax nekk jamono ji ca Touba, dem siyaare ji xalifa général des Mourides. Ab ndaje bu jëm ci xalaat yi pexe ngir soqali koom-koomu Sénégal ci jamonoy mbas mi di coronavirus, njiitu réew mi di koy jiite waxtu wi ci kon suba ba léegi ca Diamniadio. Dañ ca xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogou. Bitim réew, li ci gën a fës bokk na ci Guinée, yenn ci ay militants yu FNDC sàlloowuñu ak li kilifa yi aaye, wàcc nañu ci mbedd yi manifester ba sax nag fi na jib ci yenn gox yi. Tiitaange ca Canada, mbas mi mu ngi fay tàmbale jéggi dayoo, ba tax nag kilifa yi jël dogal tëjaat yenn ci ay bërëb. Talaata ji ca États-Unis, ñoo ngi xaar débat bu njëkk bi diggante Donald Trump ak Joe Biden, benn weer laata élection présidentielle bi foofee.
Ba ci kanam, soxna Anna Rocha, ci yàttal gi. Buñ ci noppee, li ci xibaar tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Seen Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji Njogu Jéen. Wàllu jënd ak jaay mo joueur yi, kii di Ismaïla Sarr, ñii di waa Manchester United ñu ngi si ay tànkam ngir fas yéene ko foqati ca Watford bi nga xam ne foofu la daal di ne. Nee nañu nag lu yàggul dara ñoom itam danañu amal ab proposition financière. Fédération sénégalaise bu football daal di dem nemmeeku ligue régionale bu Sédhiou, daal leen di jox ay jumtukaay yi nga xam te ni danañ daal di waajal lii di saison bi. Saison basket bi nag moom ci weeru janvier lañ ko daal di àpp ngir daal di dooraat mbir yi. Duc bokk ci équipe nga xamante ne ci ay jamono ñoo fi daan lëmbe. Ren ji nag seen ambition mooy fexe ba taxawaat fi nga xamante ne fa la leen di ñëpp seen. Ci yoon googu sax dañoo daal di renforcer seen équipe ci wàllu góor ñi ak jigéen.
Yaatal gi ci kanam lay doon, Cheikh Tidiane Diagne. Bu ñu ci noppee, Coronews di xibaar ñeel mbas mi di coronavirus, jeexale ak li ci yéenekaay. Gannaaw xibaar yi, ñëw ak yéen ci journal di màggal, xibaar ñeel màggalu Tuubaa gi, ñu ci ànd ak Georges Déthié Diop. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak Mansour Faye mi tontu Ousmane Sonko, moom njiitu Pastef. Tey jii nag mu doon wax ne li Mansour Faye xam ne daal di wujji OFNAC, yëg boppam ak nekk goro njiitu réew mi moo tax ki nga xam te ne nag mooy Mansour Faye ne Ousmane Sonko moom bés bu waree wujji dina dem wujji. Moom Mansour Faye mu teg ci sax suli mboot ci ne kii di Ousmane Sonko dafa doon daw ci gannaawam di koy saraxu ngir mutal ko audience ak président Macky Sall. Mansour Faye yëkkati yooyu lay kaddu tey jii ci émission bu ñu ko invité woon ca 2STV. Ñu déglu ay kàddoom.
Boo xamul la wax, da ngay noppi, parce que amul ku di rendre compte dans la vie, amul ku di rendre compte. Un ministre day rendre compte, ku amee charge publique da ngay rendre compte. Donc mënoo rëcc, kenn mënoo rëcc di rendre compte. Te man quand su ma waree rendre compte, bu neexee la dinaa rendre compte fi may rendre compte. Ça c'est la loolu mooy am, amul leneen. Mais moom dama koy fàttali lenn. C'est vrai que man beau frère président de la République la à 100 %, dama koy revendiquer, loolu moo am. Man beau frère bu ma nekk, moom ci boppam ñëw na ñaan ma audience, sukk ñaan ma audience, mu recevoir ko. Te sollicitation mu doon wut, c'était pour ma jàppale ko ci président de la République. Maa ngi xaar mu weddi ko. Moo ñëw ñaan audience, seet si ma, ma recevoir ko sama bureau pour ma defal ko intervention ci président de la République. Xam na kañ laay wax. Sonko ci boppam moo ñëw laaj ma audience, ñaan ma audience, mu recevoir ko pour loo xam ni ma defal ko intervention ci président de la République. Leen laaj ko ndax mosu ñëw ci bureau Mansour Faye ñaan intervention président de la République, laaj leen ko ko.
Nekkoon Mansour Faye ak seeni nattango yu 2STV. Moom moomu di Ousmane Sonko yëkkati kaddu di naqaru li Mansour Faye bañ a dem wujji waa OFNAC. Moo ni day moom ci boppam Assemblée nationale wool woon nañ ko fi ngir déglu ko ci mbirum 94 milliards, waaye moom député bi Ousmane Sonko dafa lankoon ne dem wujji Assemblée nationale. Var Ousmane Sonko ci kaddu yooyu.
Ousmane Sonko bokk ci ñi gën a respecté institution yi. Sortie bi mu def démb, nee na Mansour Faye dafa war a dem wuy yi OFNAC, lu ñëpp bokk la.
Nit soo amee yenn niveau responsabilité ci réew mi, li nga war a njëkk a jàng mooy wax nooy waxee, parce que da nga représenter institution. Li mu wax, li mu njëkk a wane mooy ñàkk a xam, te loolu bettuñu, parce que gëmuñu ni fee mu toog xam-xam ak mën-mën moo ko fa teg, waaye mbokkoo rek moo ko fa teg. Ñàkk a xam moo tax nit mën a ne, ab ministre mën a ne man du ma tontu OFNAC.
Pourtant moom Ousmane Sonko waxoon na ni le contraire.
Ci 94 milliards yu njort ni dañ leen détourné, moom mi waxoon loolu accusé ko Mamour Diallo. Assemblée nationale dafa tegoon commission d'enquête parlementaire, ñu woowi kii di Ousmane Sonko, waaye nag lu mu yekke Assemblée nationale kenn du ko fàtte.
Vous savez, moi, ces petits députés là de rien du tout, je ne vais pas leur répondre. Je ne répondrai qu'au procureur de la République. Je n'ai pas le temps de répondre à de petits députés corrompus qui n'ont aucun niveau et qui ne connaissent même pas comment fonctionne l'État.
Ci dernière sortie bi mu def, Ousmane Sonko loué na honorabilité justice. Jàpp na ni Seynabou Ndiaye Diakhaté exemple la. Jàpp na ni Seynabou Ndiaye Diakhaté, présidente OFNAC, mi ngi def liggéey bu am solo, magistrat bu am solo la.
Je crois que celle qui est à la tête de cette institution-là est une magistrate de haut rang qui a fait ses preuves et ses classes, qui travaille, qui collabore avec des gens, des commissaires de police, des enquêteurs spécialisés, des financiers, qui ont un background beaucoup plus important que ce monsieur Mansour Faye. Il leur doit un minimum de respect.
Pourtant ci 3 at ca gannaaw, moom mi Ousmane Sonko mi doon wax nu ñuy foowe ak suñu justice réew, newoon na ki di président Macky Sall daanaka moom moom suñu justice.
Nous sommes donc venus apporter ce soutien et rappeler au président Macky Sall que l'instrumentalisation de la justice et l'utilisation de l'appareil d'État à des fins de règlement de comptes politiques ne passeront pas. Aujourd'hui, le président de la République a à son service quatre magistrats qui sont instrumentalisés pour commettre toutes les forfaitures et préparer la fraude électorale pour les prochaines élections.
Moo tax ñuy laajte yi ban Ousmane Sonko mooy wax, bu démb bi wala bu tey bi.
Mouhamed Ali mu baax la ñu àndaloon ci VAR Ousmane Sonko ak i waro ci kàddoom. Tey 29 ci weeru septembre, at nag bi Khalifa Sall génnoon kaso, waxtu wi daaw ma maire bu Dakar ñu daal di ko woon tëj gannaaw coowal caisse d'avance maire bu Dakar buñ ko doon jëñee da ko lubal. Ci la ko nag njiitu réew mi daal di may njëgal tax mu daal di génn, waaye booba léegi def naat, waaye Khalifa Sall daanaka liñ koy gis ak liñ koy dégg bëriwul. Ñu déglu ci njàngatu Binta Diallo.
Pataaral gi ki fi nekkoon meeru Ndakaaru jël keroog bu mu génnee kaso ba tey jii ci benn at, mën naa nekk ne Khalifa Ababacar Sall dafa bëgg daal gën a organiser waat mouvement politique am gi ngir mën a waajal élection locale yi war a ñëw. Mamadou Sy Albert.
Amoon na mouvement, am na ñu ko jàppale bi ñu ko tëjee ba mu génnee ba tey ji. Lu ko gën a itte mooy moom mu xool toog ak ñi mu àndal, ñuy fexe naka la ñuy def ba seen mouvement bi gën a taxaw. Gën a taxaw bi nag, il faut mu waaj élection locale mu ngi ñëw, élection législative mu ngi ñëw, présidentielle aussi 2024 mu ngi koy xaar. Donc élection yooyu xam na ne que moom ak mouvement am nañu sénégalais ñu ngi leen di xaar. Donc loolu dafa laaj mu préparer mouvement. Beneen facteur bi nga xam ne daal mën nañu wax ni que loolu tax bariwul tellement tànk ci médias yi wala ci espace public yi, moo di ne que bon, génn am na grâce, mais est-ce que grâce bi dafay firnde ne que dina mën a nekk candidat ci présidentielle 2024? Est-ce que dina mën a bokk ci élection locale?
Khalifa Ababacar Sall moom daal dinay raté occasion bi gënoon ngir mu mun a communiquer ak askan wi. Docteur Falilou Ba di jàngalekat spécialiste ci wàllu communication, changement attitude ak comportement.
Gaa noppi baax na ci politique ci ay jamono ak ci ay anam, comme ni ko sunu benn nattango bu mag bu ñuy wax Dominique Wolton waxee. Waaye am na fu jamono du toll aussi ci askan, surtout ci jafe-jafe yi nekk nii. Monsieur Khalifa Sall dafa waroon gën a wax, waaye warul woon bañ a wax. Loolu nag moo tax man ci sama gis-gis ma ni yoon bi mu jël ci communication politique nekkul li gën jamono ji.
Benn at ci tey bi président Macky Sall gracier Khalifa Ababacar Sall, moom ki fi nekkoon député, nekkoon fii itam maire Ndakaaru, dafa ni patt boobu ba tey.
Ajaratu Binta Diallo, patt googu nag Khalifa Sall léegi mu génn ci, bu nu sukkandikoo ci kenn ci ñi ko gën a jege di Barthélémy Dias. Ñu déglu ay kàddoom nag, Ajaratu Binta Diallo.
At ngi nii Khalifa Sall génn na. Fu Khalifa Sall nekk heure bu ñuy wax ak yéen nii, Khalifa Sall ngi fii biir Touba, ñëw tey ziar si Serigne Mountakha ak njabootu Serigne Touba. Donc Khalifa Sall nag, lu mu jàpp moom mooy nañu may nguuru Macky Sall ñuy continuer di dox seen tappale, que seen tappale mooy seen gouvernement bu ñuy jéem a togg nii. Gouvernement boobu daanaka ñorul benn sénégalais. Kon su ñorulee benn sénégalais, ñun ci sénégalais la ñuy bokk. Kon ñun gouvernement boobu mënuñu ñor. Kon président Macky Sall su demee ba pare lu muy def ak ñu mu àndal, ñun nag dinañ takk suñu ay bagages dem ci sénégalais yi, dem waxtaanee ak ñoom, jokkoo ak ñoom.
Sottante xalaat ak ñoom. Ñun lu ñu ñor wax nañ ko di biralaat wax ci, te loolu moo ñu dugaloon ci kaso bi, mooy liggéeyal Sénégal ak ëllëgu Sénégal. Donc loolu bu ci kenn am xel ñaar, te su ci Yàlla àndee, incha Allah, di ngeen ñu dégg, di ngeen ñu gis. Bu ci des nag mooy tamit politique, wax ji mën na ñàkk, parce que amul benn Sénégalais tey bu leen mën a wax kañ la ñuy dem élection, du élection locale. Amul benn Sénégalais bu leen mën a wax tamit est-ce que dinañ respecter calendrier républicain bi am déet.
Mu nekkoon Barthélémy Dias di kenn ci njegeenaale Khalifa Sall. Moom moomu sax Khalifa Sall ci boppam wax na ko jamono ji ña nga ca Touba dem siyaare ji njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, jëm nag ci màggal gi nga xam te ne ñi ngi koy waajal, mu war a doon nag talaata bi di ñëw fii ak semaine. Waaye foofu la ca dëkk ba askan wi am na ni jafe-jafe, ndaxte ci yenn koñ yi ndoxu taw yi ma ngi fay tëmb, tax nag ba ñu fa dëkk di sàkku ñu dimbali leen laata xew-xew bi di màggal gi di ñëw, rawatina nag ca quartier Ndamatou. Maxayma Diop.
Ay kër yu bëri fii ci Ndamatou jamono ji ñu ngi ci ndox bi, ab situation boo xam ne tax na seen dem ak digg taggatémbe. Yenn ci jigéen yu gox boobu génnoon di ñaawlu lu ni mel. Xaar Diop di bàjjenu gox.
Nun daal heure bu tawee première taw, sareet du jàll, oto du jàll, tànk du jàll. Gis ngeen ko nii, nii lan nekkee nag ba mu tawee ba léegi. Dugg na ci kër yi, dem na ba ci lal yi. Kër yépp dañoo génn, nit doxu fi. Yàq na toilette yi, yàq na foos yi. Waañ woo ci dugg fi ne da ngay teg say mool dog caa mën a dugg.
Ndoxum taw mi boole kook mbalit beeg salte bi, lu nu mel tax yooyu ni guus di leen indil ay jàngoro yu baree bari.
Xale yi moom ci siburu lañ dëkk, hôpital lañ dëkk, di wut ay garab, di wut ay ndimbal, mu dinu tënk. Lu ne nag jànkonte nan ko. Màggal gi kay moom xam nga ne nun ñi amu gan moom duñ ci bokk. Nun quartier Touba Mosquée bi, ndax nun am na nu mairie.
Xaadim Diop dëkk ci quartier boobu di sàkku ci nguur gi mu jàppale leen.
Ci côté Kër Madické Niang bi amoon na li nga xam ne mooy assainissement boo xam ne président Macky Sall moo ko fi def. Loolu nag maa ngi ciy demandé ñu def ci li nga xamante ni moom mooy audit. Bu ñu ko defoon ni nga xam ne moom lañ ko war a defee tey, war na mën a laal biir Ndaamaatu bi yëpp ba assainissement bi problème boobu dootuñu ko amati, ndax fii ci Touba Ndamaatu askan bi dañoo sonn lool lool lool. Plan Orsec boobu it bëgg naa mu gën a soññaat ñi nga xam ne moom mooy gouverneur ak préfet, ñu gën a góorgóorluwaat ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, bërën koo baral jéego yi ba fii ak màggal ñu mën a màggal.
Ndaamaatu bokk na ci ay gox yu bari jamono ji fii ci diwaan bu Touba yoo xam ne jote fa metti na lool, ndax yoon yu dagg ay fan rek des ñuy màggal. Ñu ngi sàkku ci autorité yi ñu jàppale leen ba ñu mën a dalal seeni gan. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop, 1h tegal 13 minutes.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum wér gu yaram ak bés bi nu jagleel wàllum xol ak feebaru xol. Tey ji nag lañ koy màggal. Ren nag mu tombeek mbas mi di coronavirus. Ñi nga xam te ne nag ña bokk ci Société Sénégal de cardiologie di ñaax askan wi ñu gën a moytu jàngoro ji, rawatina ñi amee feebaru xol. Awa Mbaye.
Jàngoroy coronavirus, lim bi mi ngi wàññeeku bu baax fii ci Sénégal, ndax saa su ne takku bis bi mi ngi koy wane. Waaye professeur Abdoul Kane di cardiologue jiite Société sénégalaise de cardiologie ne askan wi nañu bàyyi xel ci feebar bi, mi ngi fi ba léegi.
Dafa mel ni ci suñu réew ak réewu Afrique yu bëri, dafa mel ni mbas mi mu ngi dellu ginnaaw. Waaye nag nañu wéy di bàyyi xel ne am na ci yenn dëkk yi, surtout ci réewu tugal yi, amoon na, demoon na ba wàcc di yéegaat. Ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñu continuer di wàcc ba sax dem. Waaye nag li gën a wóor daal mooy ñu xam ne jàngoro bi mën na fi nekkaat lu xaw a yàgg tuuti. Moo tax ñu gën a farlu rek ci message de prévention yi.
Ñi nga xamante ne nag dañoo amee jàngoro yu xol war nañoo fexe ba sàmmonteeg lépp loo xamante ne mesure barrière la, ba noppi surveiller seen jàngoro ji nga xamante ne moom la ñu amee di jàngoroy xol. Professeur Mabouri Diawo moom itam di cardiologue jiite service cardiologie bu hôpital Aristide Le Dantec.
Ñi am ay problème mu tension, diabète wala ñi am ay problème cardiaque wala yeneen xeet feebar yoo xam ne daanaka dañ ko nar a faj seen gërëb dund yëpp. Ñooñu ñu ngi leen di ñaan ñu respecté mesures yi, maanaam takk seen masque, seen diggante ñenn ñi mu bañ a jege lool, moytandiku yenn dajaloo yi, ak tamit di jël seen i garab, ak bu ñu yëgee dara seen yaram ñu ñëw faju.
Coronavirus doomu jàngoro la boo xamante ne mën naa laal bépp cër, xol itam ci la bokk. Ba tax ki nga xamante ne am na ko ba wér, boo moywul mën na koo jàpp ay at di fësal ay màndarga di wane jàngoroy xol.
Professeur Abdoul Kane.
Donc moo tax nit ñi war a gën a def attention encore une fois pour bañ a am feebar bi. Mais ñi ko am sax, nañu bu ñu demee sax ba ne leen wër ngeen, nañu bàyyi xel ci seen yaram, déglu seen yaram. Bu fekkee ne am na lu ñu yëg, ñu dem ñu consulter, parce que boobaa mun nañu xoolaat ndax séquelles yooyu ñuy wax amul lu ciy door di feeñ, parce que bu fekkee ne sax séquelles yooyu am na, xam nañ ne am na ay pexe yoo xam ne yi dina mën a fexe nit ki mu mën a dund ak séquelles yooyu te mu bañ koo sonal loolu ci dundam.
Ci bis bi nga xamante ne moom la ñu jagleel wér gi aju ci xol, kuréel gi di Sosekar ëmb fajkatu jàngoroy xol yi fii ci Sénégal di ñaan askan wi ñu bañ a bàyyi seeni yoxoo, gën a farlu ci xeex bi jëm ci mbas mi.
Soxna Awa Mbaye, lu soxal mbas moomu sax, tey jii am na benn doomu aadama mu ci ñàkk bakkanam ci Sénégal. Kaay nag tey toll ci 26 yeneen yoo amee feebar bi, juróom-ñett yi di ay cas contact, juróom-ñaari kon di ay cas contact, juróom-ñett di ñoo xam te ne ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass lañ ko amee, ak 11 yoo xam te ne ay cas communautaire la. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak gone di tout tànk yoo xam te ne am nañu jàngoro ji di coronavirus. Ñaata lañ toll? Seen lim moom kenn xamu ko, waaye bëri nañu. Tax nag ba ñi nga xam te ne ñooy psychologue yi ak ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram di taxawu njaboot yi, ab ndaje lañ ci amal ca diwaanu Thiès. Teewoon na fa Cheikh Anta Diop.
Di ab programme boo xamante ne ngir xeex nag wàllu mbas mi. Ñu gis na nag tout tànk yi nag ñu ci bëri dañuy am feebar bi, waaye dañ leen faral di fàtte wax leen nu ñuy moytoo feebar bi. Docteur Aram Top Sène moom mooy directrice générale bu Action sociale.
Am na xale yu nga xam ne bu ñu xasee ba gis dara, bu defee benn fixation ci seen bopp rek, mën na indi beneen gàllankoor. Donc il faudrait que ñiy waxtaan ak ñoom, que ni ñuy waxtaanee ak mag ñi, waxtaan ak seen famille, mën leen a encadrer, parce que xale bu feebar tamit bu génnee soxla na ku ko jàppale, ku waxtaan ak moom pour que mu mën a fàtte feebar bi, parce que feebar neexu la fàtte. Lépp lu nga xam ne nekkoon na lu nga xam ne metti na, diis na, vraiment ñu atténuer ko ba nga xam ne daf koy permettre mu vivre avenir am tranquillement en toute quiétude. Loolu moom la ñuy def ci tey jii nii fii ci Thiès.
Lu jëm nag ci wàllu xeex mbas mi, gis nañu jamono yi nag am na ay jéego yu am solo yoo xamante ne def nañ ko ci ba nag mbas mi mi ngi wàcc, waaye nag waa kër docteur yi nee nañ loolu bu mu tax ñu takkal xeex bi.
Que mag ñi ñooy gën di dese ba tey ay masque, mais boo xoolee xale yi ñu bëri du ñu dese masque te nit ñi duñ leen ci sonal pour ñu takk. Vraiment yaakaar nañ ne mu ngi wàcc, mais tamit bu mu tax ñu daal di banque suñuy loxo.
Dib ndaje amoon na fii ci diwaanu Thiès, ay travailleurs sociaux spécialisés, ay sociologue, ay psychiatre jóge ci hôpital yi ak waa Action sociale doon tabax ab téere boo xamante ni dañ ciy sukkandiku ba tout tànk yi nga xamante ni dañoo am feebar bi ñu mën leen topp bu baax ba nag feebar bi du am lenn lu muy def ci seen xel ak ci seen wér-gu-yaram. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, feebar boobu di mbas mi di coronavirus daal di gàllankoor bu baax koom-koomu Sénégal, waral sax ba jamono ji ñi ngi xalaat yi pexe nan la ñu war a tërale koom-koom buñ ci génnee. Ab ndaje di conseil présidentiel ñu ko ci amal ci suba ba léegi ci Diamniadio ci njiitalu président de la République, président Macky Sall. Ñu fàttali ne nag FMI xam ne woon ne daal ren ji lii di koom-koomu Sénégal dina lompoñ bu baax a baax ndax li nga xam te ne mooy mbas mi di coronavirus. Tourisme bi tamit yëg bu baax coronavirus ak gàllankoor yi mu ci jur, waral nag ba artisan ya nekk ca Saly Portudal ñoom tey jii daal di xëy amal toogaanu ñaxtu. Li ñu bëgg mooy daal di gaaw gaaw ndimbal gu jóge ci nguur gi jamono ji nga xam te ne ñi ngi sonn nañu ndax mbas mi. Abdourahmane Diallo.
Village artisanal bu Saly, lu ëpp 6 weer a ngi nii dafa tëj, lenn waralu ko lu dul feebaru mbas mi. Ñoom mi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum tourisme di xam le ni fi mu ne nii jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. Li ni mel sax a tax ñuy xaarandi ba léegi koppar gi nga xam ni nguur gi dafa newoon da koy joxe ngir dimbale ñuy yëngu ci fànn yu bare. Mortala Thiam kenn la ci ñoom.
Li ñu mën daal mooy ñu jàppale ñu fexe ba nga xamante li ñu war a mën a séddale di ko jox nit ñi, ñun ñu jot si, parce que ñun jëluñu ko pour di dem di régler ay petits problèmes, dañ koy jël pour investir ko suñu liggéey. Bu ñu mënee dimbali ci loolu, ñu jox ñu suñuy xaalis. Bu ñu mënul wax loolu tamit, ñu delloo ñu suñuy këyit, ñu xam nu affaire bi naka la demee.
Ñi du yëngu ci wàllum tourisme ak artisanal di xamle ni def nañu démarche yépp yi nga xam ni war nañ koo mën a def ba jot ndimbal googu.
Li ñu war ci démarche yi def nañ ko, enregistré nañu, enrôlé nañu suñuy dossier, dugal nañ ko, teg di xaar. Boobu léegi nag dara. Am na fi ay yeneen mouvement yi fi amoon diggante boobu, mu am benn groupe boo xamante ni bon, jox nañ leen xaalis bu bari, xaalis bu takku, ay millions yu bari, plus de 357 millions. Donc loolu ñuy dégg mu ñuy romb ci suufu bakkan chaque jour, ci loolu la ñu bëgg a jot. Ñun kenn gëñu ñoo yey ci alalu réew mi parce que ñu ngi contribuer sur le développement du pays.
Fi mu ne nii nag ñuy xamle ni mbir yi metti na lool. Li ni mel sax a tax ñenn ñu bari ci ñoom ñu ngi tëj seeni palaas ndax ñëw foofu amalu leen njëriñ.
Parce que ñëpp découragé nañu quoi. Xoolal village bi ni mu délabré, village bi dafa commencé gent.
Amatul dara, y a plus rien. Bon, li fi des mooy courage, courage la gars yi di am pour ñëw.
Ñii di yëngu ci wàllum tourisme di am yaakaar rekk ni nguur gi dina dégg seen jooy yi ba mën a saafara jafe-jafe yu ñu nekk di jànkonteel. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Bu ñu jógee Mbour, dañuy jël tali bi wëy continuer dem ba Fatick. Foofa nag wàllum courant la askan wi di jooy, ñàkkum courant ci dëkk kaw yi, rawatina dëkk yi nekk diggante Ndiosmone ak Palmarin foofu ca diwaanu Fatick. Tax nag ba kilifa yi nga xam te ne ñoo yor maire yi dëkk yooyu, mbir moomu jaaxal leen, ñi woote wàllu. Aminata Goudiaby.
Lu tolloo ko juróom-benni commune nag ñoom ñoo féete ci tali bi jóge Ndiosmone jàpp Palmarin, moo di Tataguine, Loul Sessène, Djilass, Diofior, Fimela ak itam Palmarin. Lu ëpp ci commune yooyu nag ba léegi daanaka néew na fa ay village yoo xam ne am nañu courant. Loul Sessène sax nee ñu benn rek moom moo fa am courant ci 19 villages yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Sidia Diouf moom mooy maire Loul Sessène.
Te gis nañ ne tey commune Loul Sessène donc am na 18 dëkk yoo xam ne amul courant. Dëkk yooyu am na dispensaire, am na école, am na CM. Donc soo buggee suba élèves yooyu bugg a tase ak yeneen élèves ci yeneen gox yi nga xam ne am nañ courant, utiliser nañ portable ou bien ordinateur, ñu tase pour njàng, soo moytuwul suñu élèves yi kat dinañ des ginnaaw.
Moom nag mu ni ñàkkum courant googu dafa tax ba ñoom mënuñoo développer seen koom-koom, te moo ne de nee na ñoom bëri nañu ay potentialité.
La commune de Loul Sessène.
Commune Loul Sessène mën naa wax ne am na lu tollook 25 000 wala sax 26 000 habitants. Liñ fiy def nag mooy am mbay, sàmm ak itam napp. Wàllu courant gi dugg nañ ci fu nekk, bind nañu service bu nekk, waaye taxul ñu découragé. Ba léegi nag ñi ngi am yaakaar ne daañu ko indi ci yenn village yi nga xam ne ñoom ñoo ko amul.
On a toujours espoir.
Yeneen jafe-jafe bu weesoo courant bi, mu nit ñi ngi sonal loolu commune yi nga xam ni ñoom ñoo féete ci tali bi jóge Ndiosmone wutali Palmarin.
C'est l'adduction d'eau, c'est les pistes, c'est l'accès à certaines zones, à certains villages.
Moom Sidia Diouf nag, kàddu yi mi ngi ko yëkkati ginnaaw bi muy dalal ay nit ñoo xam ñi ngi bokk ci association bi nga xam ni moom moo ëmb ndaw yi dëkkee ci commune yi nga xam ni ñoom ñoo féete ci yoonu Ndiosmone Palmarin bi. Association boobu itam ñu ne ñoom ci wàllu développement la ñuy dox. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ñu ci ànd ak soxna Ana Rocha, door ko ak Guinée. Foofu nag ñi bokk ci MFF FNDC, di kuréel gi xeex ñetteelu mandat bu président Alpha Condé, ñoom tey jii amal nañu seen manifester donte dañ leen ko tere.
Dañ leen ko tere woon. Militant yu FNDC yooyu le wàcc nañu ci mbedd yi, daal di manifester ba sax nag fitna daal di jip ci yenn goxu Conakry. Ki nga xamante ne nag moom mooy coordinateur kuréel googule, këram takkadeer yi ñoom ñoo fa nekk daal di ko wër. Beneen activiste bokk ba tey ci kuréel gi, moom police moom moo ko teg loxo jamono yi. Ñu wax lu soxal éducation bi fële ca Guinée-Bissau ak kaddu yi commissaire de la CEDEAO bi ñu dénk wàllu éducation, science ak culture yëkkati. Leopoldo Amadou nee na daal Guinée-Bissau ci wàllu éducation du élève bu baax, niveau bi dafa faible trop. Loolee waral gannaaw audience bi nga xamante ne amal na ko ak njiitu réew ma di Umaro Sissoco Embalo, daal dina ñaax daal njiitu réew moomulee mu ñu fexe ba sukkali système éducatif bi, bu ko defee mun a méngoo ak yeneen i réew yi nekk ci biir CEDEAO. Leeral yi ak Noa Mankali ca Bissau.
Commissaire Léopold Amadou dafa déclaré ni Guinée-Bissau fu mu toll ni dafa war a améliorer qualité bu éducation pour mun a compétir ak yeneen réew yu sous-région yi. Ñun dañoo war a nekk réew xamante ni mun na compétir ak yeneen yi, waaye pour ñu mun a compétir ak yeneen réew yi, lu ñu war a def mooy ni dañoo soxla ay cadre yoo xamante ni am na même niveau ak cadre yu yeneen réew yi. Pour def loolu, suñu diplôme yi dañ ko war a reconnaître ci bitim réew, waaye pour ñu def loolu, il faut ñu améliorer suñu système bu éducation. Amadou dafa déclaré ni dafa ñëw def benn visite bu courtoisie ci chef de l'État Umar Sissoco Embaló, waaye tamit pour mun a ko wax ay jafe-jafe, tamit ay opportunité, défi yoo xamante ni Guinée-Bissau mun na ko am ci CEDEAO, waaye tamit nu ñuy Guinée-Bissau mun na accéder ci fonds, maanaam xaalis yoo xamante ni moom la communauté bi teg ci disposition yu réew yoo xamante ni ñoo bokk ci kuréel googu pour ñu mun a développer seen activité. Noa Menkeli, Bissau, RFM.
No mankal yi way ci xibaaru bitim réew yi, ana dem ba Canada. Foofu nag jàngoro ji di mbas mi di coronavirus daal na fay wuli ñaay dellusiwaat bu baax a baax.
Tàmbale sax nag jéggi dayo xaaj njógu jën, ba tax nag kilifa yi daal di jël dogal tëjaat yenn ci ay béréb public yu ci mel ni ay restaurant, waaye itam bar yi ak casino yi. Ci semaine yi weesu rek daal di nañ enregistré lu ëpp 150 cas junni cas yu bees ci coronavirus googule. Yeneen i leeral ak Mamadou Aïcha Ndiaye, suñu correspondant foofee ca Canada.
Ginnaaw weer yi la ñu génn, lu ci mel ni mois de mars, avril, mai, juin jàpp juillet, weeru septembre mi, waxoon nañ ne feebar bi dana gën a jógaat, indiwaat yeneen jafe-jafe. Mu mel ni loolu nag dugg nañ ci ba sori ci lool, ndaxte Québec placé nañ ko ci zone rouge, maanaam béréb la yoo xam ne dañ leen a jara moytu parce que feebar baa ngi fi law. Ba tax na dana fi tëj lépp loo xam ne li casino la, bar ak salle yoo xam ne dañ fay dem di fa xewloo. Ki si wal loolu nag di premier ministre Québec di François Legault, naam bi mu doon am ak jataay ak taskati xibaar yi te toogoon nag ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram gi Christian Dubé ak directeur santé publique. Ñoom daal nee nañ tëjagu nañu loolu nga xam ne kii moom moo di établissement yooyu fii yëg ay weer. Ñu jàpp nag ne fi ñu toll nii Canada mi ngi ci 155 301 cas ci feebar bi Covid 19, te Québec am ci 72 651. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Montréal, Mamadou Aïcha Ndiaye pour rajo Futurs Médias.
Aïcha Ndiaye dem fu sorewul Canada di États-Unis ak seen élection yi nga xam te ne ñu ngi koy waajal fi mu toll nii.
Fi mu toll nii tey jii ñu ngi xaarandi len benn ponk bu am solo ci campagne électorale bi ci élection présidentielle gi ñu dëgmal foofee ca États-Unis, muy débat bu njëkk ci ñetti débat télévisé yi nga xamante ne ñaari candidat yi war nañ ko amal: Donald Trump, président sortant bi nga xamante ne camp républicain yi lay représenté, ak kii di Joe Biden, newoon vice président, moom nekk kon ci parti démocrate yi. Bokk na ci sujet yu gën a fës ñu war a waxtaanee ci débat wu talaata ji: mbas mi Covid 19 bi, wàllu Cour suprême, waaye itam coowal question raciale yi xam ngeen ko ak fitna yi nga xamante ne jiboon na fa, bavure policière yi. Daañu waxtaanee itam lu jëm ci wàllu koom, surtout nag gannaaw révélation yi nga xamante ne yéenekaay bi di New York Times daal dina ko siwal niki dimanche ji weesu ci lu jëm ci wàllu patrimoine Donald Trump, waaye itam ci situation fiscale bi, ndax enquête New York Times bi dafa wone ni daal Donald Trump ci at miñ ko fal muy 2016, $750 donc ci ay impôt la daal di fay. $750 mooy 420 000 francs CFA ci suñu koppar. Kon investigation boobule dafa wone ne daal Donald Trump dafa jalgati bu baax a baax ngir mu bañ a fay l'impôt yi depuis bu mu nekkee ci boppu réewu États-Unis. Débat bi kon ni ki tey ji bu 21h jotee foofee ca États-Unis, war a doon 1h du matin fii ci Ndakaaru.
Incha Allah ana kon daañu ko topp débat boobu kon ca Amérique diggante candidat yi. Jaajëf soxna Ana.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne. Dañ koy door wàllum football ak njënd ak njaay joueur yi di mercato. Manchester United bëgg a jënd doomu Sénégal bi di Ismaïla Sarr.
Waaw, Ismaïla Sarr fi mu toll nii jàpp nañu ni ñu ngi koy waxaale ci xibaar yu bawoo ci Daily Telegraph, di benn quotidien bu nekk foofule, wala boog benn site bi nga xam te moo nekk foofule ca Grande-Bretagne. Ñoom nag la ñu xam ne ni moo di Manchester United ñu ngi gëstu ay mbiru Ismaïla Sarr ngi daal di ko jënd ca Watford mi nga xam te ne foofu la nekk jamono gi di évoluer ci deuxième division. Neen nag ci xayma lu tollook 28 milliards si suñu koppar danañ ko tal di teg ci table bi bu fekkente ne ni daal bëgg nañoo jënd kii di Ismaïla Sarr ci loxo ñii di waa Watford. Edouard Mendy gi deneen doomi Sénégal nekk foofu le ca Angleterre, moom nag tey jii boo moyul dana daal di kon bokk góolu ci camp ñii di waa Chelsea mi nga xam te ne bañ ko jëndeek léegi yàggul. Moom nag bokk na ci groupe de performance bu Frank Lampard daal di convoqué ngir ñu daal di jàmbaarloog tey yi ci ngoon seen diggante ak Spurs yu Tottenham ci wàllu Capital One Cup la. Match boobu nag dañ ko daal di door ci bu 18h45 jotee, àllaaji.
Wax léegi fédération bu football bi nga xamante ne jox na ndimbal ligue régionale bu Sédhiou.
Ay ballon de football la ak itam ay jumtukaay ngir daal di leen permettre ñu waajal saison bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj ubbi. Loolu nag dana daal di suqali bu baax a baax football gi foofule ca diwaanu Sédhiou. Ñoom sax dañoo daal di profiter ci googule ndaje ndaw yi fa nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di yeewoo ca Sédhiou ngir daal di wax daal seeni naqar ngir ñu daal di defaraat stade yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofule.
Ci diwaanu Sédhiou, ñu ànd fekk suñu ndaw bu ñu fa toogoon di Max Euclide Kamfani.
Ci fàttali faro boobu sax nga xam ne day indi xaajaloo ci diggante askanu bu Muda ci jëre ji ak waa Sibikoroto bu Bemme, ay hero ak ŋaayo yi nga xamante ne àndul ak.
Voilà, mu mel ni ki kon bokk boobu.
Élément dafa dagg.
Max Kanfani dafa mel ni c'est pas le bon élément ni ñu koy faral di waxee, waaye ñu daal di wax ci leneen. Ñàkkul ni danañ ci dellu si yeneen jotaay xibaar.
Laata loolu ñu wax wàllum basket ak saison bi di ñëw, Duc nag di xool fu sori.
Waaw, fi mu toll nii nag ñoom ña ngay waajal saison gi bu baax a baax, ndax ci weeru janvier lañ ko fas yéene door. Duc nag ci góor ñekk jigéen ñi dañoo daal di renforcer seen équipe, loolu yëpp nag ngir daal di delluwaat ci place bi nga xamante ne fa la ñu nekkoon. Ci kàddu Mapate Touré mi nga xamante ne moom moo di njiit la, soxna Soda Thiam jot na seq waxtaan ak moom.
Caay ngir mën a amal saison gu baax, bu ñu sukkandikoo ci seen président di Mapate Touré.
On a essayé de travailler ak coach yi ak encadrement technique bi pour essayer préparer wu ñu tàggat xale yi ak programme déjà annuel bu ñu jox entraîneur yi, jox joueurs yi ak joueurs yi. Donc ñu ngi ci liggéey depuis boobu, di xaar aussi effectivement que saison bi démarré.
Jamono ji nag waa Dakar Université Club ñu ngay renforcer seeni équipe, rawatina sax ay joueurs yoo xamante ni dañoo demoon dellu si waat ci équipe masculine bi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci seen président.
Ci góor ñi, Pape Moustapha bi nekkoon Douane, donc il y a aussi Thierno Ibrahima Niang boo xam ne ci ñun la jóge woon dem Douane, mu décidé dellu si waat au niveau du Duc. Am na aussi benn xale bu nekkoon Raay, Bassirou Ba, ko ren Duc lay joué. Donc soo demee ci côté dames yi aussi, ren dem nañu jëli déjà Julie Dacosta boo xam ne ASFO la nekkoon, xale la, Ndeye Awa Kébé ak bu nekk Jaraaf, ak Mama Mbaye te mu nekkoon Flying Star daaw muy joué Ville Dakar, ci Yàlla amee ren Duc lay joué.
Gannaaw nag bu mu ñàkkee ay titres yu bëri ci at yi ñu génn, Dakar Université Club nag bëgg na tegaat tànk ci lii di basket bi, mu di ci góor ñi naka noonu itam ci jigéen ñi.
Même si cette année aussi, wax dëgg Yàlla, ci côté jigéen ñi Ville Dakar xaw nañu bousculer tuuti. Ci côté góor ñi aussi, ces dernières années Douane donc moo ñu dominé, Douane vraiment moo ñu dominé, ce qui fait que cette année donc on se prépare vraiment en conscience pour jéem a récupérer waat suñu place si suñu personne ñu jëm ko récupérer ci saison bi ñuy tàmbali, incha Allah.
Mu di mbëbët goo xamante ni waa Dakar Université Club am nañu yaakaar mu antu ak joueur yu yees yi ak yi dellu si, rawatina ña nekk ca club ba ba léegi.
Soda Thiam, ñu daal di ko jeexalee ko wàllu handball ak IHF Trophée intercontinental. Équipe au Sénégal ci wàllu jigéen ñi toll ci moins de 20 ans, ñoom nag ña ngay amal ab stage de préparation ci kii démb ba tey foofu la ca Thiès. Loolu yëpp ngir waajal IHF Trophée continental bi nga xamante ni dañ ko amal ci weeru novembre ca Colombie. Jàppale nag lu toll 16 si ñoom la ñu daal di convoqué ngir ñu daal di teewee googule regroupement ca Thiès. Kon boog Alaaji, li mu fa gënoon fas ci xibaar tàggat yaram.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci tolluwaayu mbas mi di coronavirus ci àdduna bi, Coronews ak Mbassa Ndiane Faye.
Beneen bakkan bu rot laaleeg mbas mi fii ci Sénégal, 26 nit la ñu gis ne am nañ doomu jàngoro ji ci bés bu mujj bi. Ci 920 test yu ñu amal, li mupp ñi nekk Sowétas it wàcc na ba 8. Lépp tukkee ci bilangu talaata gi. Belgique gisuñu benn lu jaarut yoon gannaaw guddi gu njëkk ci Bruxelles. Ñu jël dogalub tëj baar yeeg café yi bu 11h ci guddi jotee. Boobee dogal ñu jëfee ko noonee xamle waa police. Àdduna lu tolloo ko 1 million ci ay bakkan daal dinaa rot la lekk boobu lépp doomu jàngoro gannaaw 9 weer mu tàmbaleeg léegi. Ñu xam ko ci ab wàññi bu Agence France Presse mu amal ci kaw ay bilan yu mu dajale. Lépp 33 million nit la ñu gis ne am nañu doomu jàngoro ji ci juróomi continent yi. Ana yéen dëkk ñoom la mbas mi gën a laal? États-Unis des doon ko mu toftalu ci moom Brésil ak Inde, naka noonu Mexique, Royaume-Uni, Italie, Pérou, France, Espagne ak Iran. Ay réew a ngi boobook léegi amuñu benn bakkan bu rot jële ko ci mbas mi, mu di Seychelles, Mongolie ak Cambodge. États-Unis sax la ñuy dellu. Démocrate yi nekk ci chambre représentant yi foofee teg nañu ab programme de relance post Covid 19, maanaam bu mbas mi jeexee naka la ñuy def ba koom-koomu réew mi daal di mën a taxawaat. Lu tolloog 2200 milliards ci ay dollars lañ fa teg ngir teg pression Maison Blanche ak ñi ànd ak Donald Trump ngir rek ñu mën a amal ab déggoo laata jongante njiitu réew ba supp 3 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Boole plan am ay financement yu yees ngir mën a tax ba l'école yi, l'entreprise yu ndaw yi, restaurant yeeg salle de spectacle yi daal di mën a jàppandi, naka noonu liggéeykat yi nekk ci kër yi yor avion yi ak yeneen secteur.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole Ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gan gu màgg gi gane ji woon kilifa gu màgg ga ca dëkk bu mag ba mooy xibaar bi gën a màgg ci yéene kay ñu xëyndool. Ubbi L'Observateur, journal bi ci xalima ak El Hadji Abdoulaye Bamba Sall bind na ne président de la République Macky Sall ma nga woon démb ca Touba, fa la julee timi soog a ñibbi. Ba muy dem di siyaare ji xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ni mu ko baaxoo moom président de la République ci waataayi màggal gu nekk, ñamu àndaloon ca wajaas ba. Journal bi nee nañu bari nañu, waaye mën nañ caa ràññee première dame bu Sénégal di Marème Sall, mën caa ràññeet Mahammed Boun Abdallah Dionne ak yeneen i personnalité yu nekk ci état bi. L'Observateur nañu président de la République diggeeti na yeneen i diggee ca Touba, bokk na ci l'hôpital niveau 3 bi ñu war a tabax ci yoonu daaru bi ak 30 milliards ak ñaar yu ca war a dem. Président xamal na xalifa bi ne ko projet boobee lépp yemb na, bu nawet bi jeexee daañu tàmbali travaux yi. Travaux yi woon ci hôpital Matlaboul Fawzayni, mu xamal koy ne ko pare na, 6 milliards yu teg 700 millions la ñu ca def. Yéenekaay bi nañu li mu diggee woon ci journée élevage bi weesu, mu di goudronné yoon yu dox ci diggante Mbàkke Kayel Touba Mbul, diggé yooyee Macky Sall féddali na ko démb ca kanamu Serigne Mountakha. Source A nañu Macky Sall ak digge yi mu def démb ca Touba amul dara lu ca yees, dafa tàngalaat ceeb rek ne mbooleem la mu fa wax yépp digg ko fa dugguleet yàgge na ko. La Sénégal feelu journal Source A bay dëggal ay waxam, ni mu ñu ko waxe moo di Macky Sall ca Touba la mu fa diggee woon la tàngalaat. Anki dina kay nañu ba muy dem démb ca Touba moom Macky Sall lu dul li diggee yóbbaalewu ko fa. Ay waxam li ci ëppoon mi ngi jëmoon ci la mu liggéey ca dëkk ba ak it ay projet yu mu fay naal. Diggée na ba diggee fa ne yoon wi jëm ci Touba Mbul dinañ ko goudronné, dellu si waat ne ci hôpital moderne ba mu diggee woon ca Touba ak 30 milliards ak ñaar yu ñu ca war a def. L'info ne ko ba jël engagement ci kanamu xalifa bi ne ko hôpital boobee fii ak weeru mars 2021 dina nuppi ba ñu daloo ko. Ñu des ci L'info dali ci xët mu njëkk ma fekki fa information bu mu nangoo ci Alla Dieng, mooy secrétaire général bu UNACOIS Yeesal. Alla Dieng nee na màggalu Touba gi bés la bu am doole ci koom-koomu réew mi, ndax lu mu laadi laadi dina dugal ci économie bi Sénégal 250. Garde des Sceaux, ministre de la Justice, maître Malick Sall mi ngi bëgg a lekk coow diggam ak magistrat yi ci Union des magistrats du Sénégal. Ubbil Vox Populi. Ginnaaw inspection générale administration justice, Souleymane Teliko, président Union des magistrats du Sénégal, ma nga ñu convoqué ca conseil de discipline bu magistrature bi, te nag nee nañu la ko fa yóbbu loxob ministre de la Justice maître Malick Sall génnu ci. Journal bi dem ba dañoo xamal ne garde des Sceaux ci loi 17 janvier 2020 bi wax ci statut magistrat yi ci la sukkandiku ba tax mu balancé juge Téliko ca conseil de discipline bi. Source A ne ko moo taxit yëf yi léegi comme guerre. Magistrat yi nee nañu danañu def ab déclaration tey jii ci talaata ji. Comité de ressort yi ñoo ngi daje ci seen biir di nas ay pexe boole ki di xaarandi assemblée générale extraordinaire bi ñu war a def. Yéenekaay bii di Source A dem ci ba di ñu baaxee kii di juge Souleymane Téliko bu ñu demoon tey jii ba ay daan war a gàlle ci ndoddam nu daanee di tëddee. Ñu tëral coow yi magistrat yi te wax ci waxi Mamour Diop Iseg bi ñu yëkkati ci Libération. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne Diop Iseg li ko dal jamono ji du jàmm, ndax këram ga mu dëkkoon ca Sacré-Cœur 3 mook jabaram ak yaayam ak doomam ju jigéen jii di Abiba dañu leen a génnee ca kër ga démb. Jabaram ju mu tàggooloon ñu naan ko Aïssatou Seydi moo ko yóbbu woon ca yoon ba keroog àjjuma ci la juge des référés joxe wérdikam, moo santaane ñu dem génne ji Diop Iseg, jël kër ga jox ko jabaram jawoon di Aïssatou Seydi. L'Observateur di méngale Diop Iseg ak ko aawlu jamono ji. Li mu gis moo di coow lu mu dugg ba génn ci rek du gàcce leneen, ne bu yàggul la génn kaso akub liberté provisoire, tuumay détournement de mineur moo ko fa yóbbu woon. Ñuy lijjanti loolee noppeeguñu, yoon nangu këram démb ba génnee ko dugal ko ci fitna. Fitna ji police fitnaal Adja Ndiaye moom la Les Échos xëye ci xëtamu njëkk. Benn xale bu jigéen la buy liggéey ci site bii di Dakar Actu, caméraman la fa, dafa demoon ci reportage doon filmer ji farandoy DJ Malick mi ñu convoqué ci police. Journal bi nañu moom xale bu jigéen bi di Adja Ndiaye fa mu taxaw di defub liggéeyam fa la ko ay policier fekk, saaga ko, patam patamee ko, duma ko, nappaaje ko, gaañ ko ba mu mujjee l'hôpital.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy jaajëfal tamit Yacine Pouye digital. Léegi-léegi seen journal du Magal ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Ndiogou, di nuyu ñëpp.
Ayca, bisimilah.
Mbokk yi, ñu leen di dalal jàmm ci journal du Magal. Journal du Magal bi ñuy door rek wàlli wër gi yaram. Région médicale bu Diourbel jël na motukaay yëpp ndax xew-xew diine gi dafa tombeek mbas mi, maanaam pandémie Covid 19. Leeral yu docteur Mamadou Dieng di médecin chef bu région de Diourbel.
Volet bu Njëkk bi mooy communiquer sur les mesures barrières. Fexe aussi kër yi nga xam ne day dajale ay mbooloo, surtout kër yi wër jumaa ji ak jumaa ji aussi, ñu fexe ba nit ñi ku fay dugg takk masque. Ba pare itam ñi nga xam ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma te yor jumaa ji, ñu waxtaan ak ñoom ba ñu mën teg ay dispositifs pour aar nit ñi fay ñëw. Ci wàllu wér-gu-yaram nag, ci kaw fajoog yooyu, fexe nañ ba def ay test rapide, maanaam ay test yoo xam ne képp koo xam ne sa yaram sutante na, ñu njort ci sa yaram feebaru mbas mi, ñu mën ko saytu saytu bu gaaw boo xam ne du jar ngay toog di xaar résultat analyse bi. Loolu moo tax ñu jël ay test rapide yóbbu ko ci ay bërëb, fexe ba képp ku ko yittewoo ñu mën a fexe nga jote bu jàppandi. Ñu fexe tamit dooleel laboratoire yi nekk ci biir hôpitaux yi ak centre de santé yi ngir test yooyu ñu mën ko fa def. Ci wàllu tamit faj mbas mi, am na lu ñuy wax centre de traitement bu nekk ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Centre boobu dinañ fa yokk ay médecins, gën ko dooleel, gën a yëkkati jumtukaay yi ñu fay def. Dinañ aussi dolli limu médecin bi fa nekk. Leneen li mooy hôpital Diourbel dinañ fa def benn centre bu ñuy faje wàllu mbas, ndax comme ni ngeen ko xamee, région bi CTE bi Touba la nekkoon. Leneen li nag mooy wàllu surveillance épidémiologique. Surveillance épidémiologique mooy saytu bi nga xam ne su mbooloo dajee fenn war nañ ko saytu mbooloo mi ngir benn feebar boo xam ne day law bañ a juddoo ci daje yi.
Bañ feebar bi law loole itam moo di bëgg-bëggu syndicat professionnel du transport routier. Ñooñu dañoo woo sax chauffeur yi ngir ñu sàmmonteeg geste barrière yi ngir bañ a lawal lii di Covid 19 bi jamono màggal gi. Ñu ngi yëkkati yooyee kaddu bi ñu demee ziyaare ji xalif général des Mourides. Secrétaire général bu syndicat bi Fallou Sam ci micro Marema Diop.
60% de l'activité du Magal de Touba, chauffeur ñoo koy def. Ñooy indi ceeb bi, ñooy indi nag yi, ñooy indi xar yi, ñooy indi ginaar yi, ñooy indi lépp lu waay di jëfandikoo fii ci Touba. Waa lu tax ñooñu war ni yàcc ci ginnaaw, du ñu ñëw waajal màggal gi ci anam bu mucc ayib? Mooy ñu am ak dal ca xam ne lu waay liggéeyul ci at doo ko liggéey ci benn bis. Nan ko xam fi màggal gi tombeel la, kenn ku ne xam na ni dafa am lu ñuy tudde mbas, wopp ju ne ci réew mi. Ñu am ay ndigal yu nu war a sàmmonte ci kaaraange. Tax na ñun jël nañu 3000 ci ay masque SNTP ci ndigalul suñ secrétaire général, fas ko yéene 1000 bi jox nañ ko xalif général léegi ak 300 gel hydroalcoolique. Dinañ jël 1200 gel hydroalcoolique dimbalee ko sunu mbokku chauffeur yi nekk fii nga xam ne ñooy assurer transport urbain bu Touba. Comme ni mu ko waxee, fexe ba apprenti yi nga xamante ni ñooy yóbbu nit ñi ci quartier yi di dem ak a ñëw, ku ne am gel booy yor ak chauffeur ñu di ci mën a laal. Sàmmonteeg ba chauffeur bu nekk ci biir Touba mën a am benn masque wala soit ak apprenti bi. Loolu moo tax ñu ñëw tey ngir participer ci lii nga xamante ni mooy waajal.
Dem ba ca Touba, dawalkatu saret ñoom ñoo nga ca yoon wa. Babacar Diouf daje na ak ñoom ca Bambey.
Ñëpp jóg wutali Touba. Charretier yi nga xam ne ñoom ñooy transporter nit ñi ci biir de barab bu sell ba tamit lu ni mel lañu def. Fi mu toll nii ñu ngi ci yoon wi di toog nag di noppalu yenn saay ci dëkk bu mel ni Bambey. Ñenn ñi ñu fa fekk nee nañu daal mbir mi day dox bu baax saa yu ñu demee Touba.
Ah, yenn saa yi mën nga am ay 200 yooyu wala 250.
200 1000.
Wala 100. Waaw.
Li ñuy am am na solo, wante ren nag situation sanitaire bi tax na ñoom nee nañu dinañu def lépp lu kër docteur wax ba duñu wën a joxe coronavirus.
Waaw, day takk masque quoi. Day takk masque kay. Waaw.
Wante teewul ñuy ñaawlu yenn conditions yi nga xamante ni moom lañ leen teg saa ñu nekkee ci barab bu sell boobu.
Touba moom dañuy am jafe-jafe parce que dañuy dem foofu ñu takk ñoo ay ticket ay 4000, ay 5000, te xam nga loolu moom boo jógee fii ak voyage bi nii, te boo yóbbee foofu tamit mooy loolu. Doo dem di ko bàyyi mbaa nga dem di lekk bàyyi ko, comprendre nga li ma lay wax. Voilà, te loolu moom seer, loolu daal côté boobu ma laal day seer côté boobu quoi. Policiers yi tamit ñu wàññi seen doore yi quoi, parce que doore moom xam nga kenn waxuñ ko kenn.
Fi ñu toll nii nag ci Bambey dinañu doxaat fan pour mën a yegg Touba, wante balaa boobu ñu ngi toog di noppalu. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ngeen déglu journalu magal bi ci rajo Futurs Médias.
Denrée de base yi, maanaam denrée de première nécessité, li ñuy jëfandikoo ci dund gi, du ñàkk jamono ji magal bi ca Touba. Marché ba approvisionné nañ ko bu baax a baax. Loolee ki ka xamle moo di directeur du commerce intérieur Oumar Diallo, ne daañu def lépp itam ba ñam bi ñi nga xamante ne ñu ngi koy jaay du am benn jafe-jafe, mu di ñam gi nga xamante ne nit mën na koo jëfandikoo. Ñu déglu directeur du commerce intérieur Oumar Diallo.
Ñu veiller à ce que produit yi, maanaam li nga xam ne moom la nit ñi soxla comme denrée de première nécessité, mu nekk fa mu doy, ba pare ñu jaay ko ci prix boo xam ne prix bu sell la. Beneen objectif bi mooy que ni ñu wàcc ci terrain bi pour que produit yi nga xam ne ni moom la ñuy jaay, produit yi, date yi, date de péremption yi mu baax, maanaam produit yi mu sell. Maanaam léegi contrôle de qualité moom la ñuy def ci terrain bi pour que lépp lu ñu fekk ci marché bi loo xam ne ni produit bu yàqu la, bu baaxul la wala bu conforme la, ñu retirer ko avant le màggal. Voilà, déjà démb man demoon naa Touba pour ça, pour lancer opération yi. Mobiliser naa fa ay équipes yu bëri, ñu ngi ci terrain bi. Te déjà man balaa may génn Touba rek amoon naa ay saisies yu bëri yu ñu jotoon def au niveau du service départemental de Mbacké. Waaw, xam nga Touba ñun dañu am ay repères, ay statistiques yoo xam ne ni dañ koy basé. Par exemple dañ naan ci màggal, période màggal Touba bi, daanaka li ñuy consommer weer ci Sénégal ci denrée de première nécessité wala Dakar bokk, moom la ñuy consommer ci période màggal de Touba bi. Boo ko jëlee ceeb bi par exemple, boo xaymaa ni que consommation nationale Sénégal 75 000 tonnes la, mais boo ko ramené à la proportion li ñuy wax de Touba, di nga nekk entre 10 000 et 15 000 tonnes. Te déjà démb rek bi ma fa demee, la ma fa fekk ci benn marché rek, mooy marché Ocass, mat na 5000 tonnes ci ceeb, ak lii ñëw ak li nga xam ne jotagum na génn, nit ñi jënd ko déjà. Donc boo ko agrégé stock yi, da ngay xam ne que lii mu ngi fa. Fekk nañ fa aussi suukar bu takku 1200 tonnes. Fekk nañ fa aussi 18 000 bidons dëwlin yu 20 litres, ak soble boo xam ne ni takku na, plus de 300 tonnes soble mi ngi foofu, ak 150 tonnes pomme de terre. Loolu dalal na suñu xel bu baax.
Omar Diallo, directeur du commerce intérieur, nekkoon ganug RFM matin. Noonu la ñu jeexalee journalu magal bi. Di leen jaajëfal, di jaajëfal Abdoulaye Diop ak Yacine Pouye. Abdoulaye Diop féete woon ci xarala gi, Yacine Pouye ci digital bi. Jërë ngeen jëf.